Tuubaa. Gis ngeen ziar bi nga xam ne taw feexe na lool, kawe na njort lépp. Barke sëñ Tuubaa. Sëñ Xaadim, ziar bi tey noo ko gisee?
Waaw, barke borom Tuubaa, sëñ Bay.
Jërëjëf, barke borom Tuubaa. Ziar bi murite na lool, taw feexe na lool. Xar kanam boo gis gis naataange, gis ci yokkute, gis ci mbégte. Sëñ Ibrahima Ngom, noo gisee ziar bi?
Sant rek moom man moom bu ma amee fu ma toll moom du ma mën a wax sëñ Bay, waaw, wax daf may jafe.
Jërëjëf Seydina Ibrahima, lu fees tuuru. Sëñ Talla, ziar bi murite gum murite ak suñ mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi leen roy Hizbut Tarqiyyah, ni nga xam ne noonu la ko jëwriñ ji digtalee loolu ba sëriñ bi bég ci lool ak ree ji mu ree kontaan ci lool ba ñaan ci, maanaam loo gisee lool?
Tawfeex la rek, tawfeex la rek, tawfeex sëñ bi rek. Maanaam ñu gën a yokkaat suñuy laxasaay rek, takkaat. Xam ni màggal gaa ngi ñëw moom. Defaguñ dara moom. Li lancement la rek. Màggal gi moo ngi ñëw.
Ak sa jërëjëf sëriñ Talla Sarr. Bu ko defee ñu ñëw ci sëñ Moustapha Diagne. Sëñ Moustapha Diagne, sëriñ bi gis nga ziar bi ni mu taw feexee, waaye li ci gën a yéeme nga gis ni nga xam ne mbooloo mii nga xam ne yàgg nañ leen a roy, te boobu ba léegi seenu doxin lan teg ci kanam di ko roy, ak te sëñ Tuubaa rek tax muy Hizbut Tarqiyyah. Gis nga ni ko jëwriñ ji digtalee ki nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Tuubaa Seyxul Xaddim di Sëriñ Muntaxa Basiiru, ak ko mbégte gi mu ci am ak ñaan gi mu ci ñaan ak soññe gi mu ci soññewaat, kooku pas-pas boobu lan la war a dolli ci mbooloo mi?
Waaw, barke Serigne Touba, ñëpp a bég ndax jëwriñ moom bu matee jëwriñ rek daanaka lépp dana yomb. Te it li nga xamante ni bii jëwriñ moom la war a def rek moom la def. Wax li nga xam ne mooy yéene bi nga xamante ni bii mbooloo mi yëpp loolu lañ amoon yéene wax sëriñ bi. Kon nag bu ko waxee ñun ñëpp dañuy sant bu baax a baax. Tey daal moom ñëpp a bég, barke Serigne Touba. Waaw, bég nañ lool. Waaw, sant nañ baax.
Jërëjëf sëñ Moustapha, sant nañ baax, xel dal na, yaakaar gën naa dëgër. Kon nag li nga xam ne moom la mbokk taalibe yi wax rek, daanaka koo ci tàllal micro sax genn kàddu gi du ko weesu, te mënuñu sax maanaam wax ndax lan xol fees na ba tuuru, ndax itam maanaam soññee bi dafa kawe lool, waaye nag ñu jàppe ko ab soññee rek saa su ne dox ca kanam rek, fëx rek doon loo xam ne bañ a geesu ginnaaw mukk. Waaye di ñaan mbooleem mbokki taalibe yeeg jëwriñ yeeg ñëpp ba ci waajur yi bàyyi woon ca yëmbal, ñoo suñ si jiitalee Baye Mbaye Sylla jiital nañ ñëpp. Ñaan gi ñu ñaanaloon tawfeex googu gis nañ ko, yàlla nañ ci gën a dajeeg tawfeexu Seexul Xadim. Barke Borom Tuubaa.
Sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa, barke Borom Tuubaa, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa de amul tànk ginnaaw, ndax Sëñ Tuubaa li mu yor mayewul, day jaay, te taalibe képp moom moo tax mu yor ko. Te ñaan na suñu sang bu baax bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànd ak wér.
Amiin.
Ak kuréelu waa Hizbut Tarqiyyah suñu borom yàggal leen fi lool.
Amiin.
Ba fu ñu bëgg àgg suñu borom àggale leen fa.
Jërëjëf.
Ci doonay xasida ak Wakaana Haqqan, ci barkeb Jaalibatul Maraaxib bi, ci barkeb yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamiihal wara yaa haadiya rada.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf sama sëriñ sëñ Xasida, jërëjëf. Kon bu ko defee dañuy dox rek ba tey jox ñi nga xam ne ñooy mboolem ñi ñu àndal ak ñeneen ci ziar bi rek. Bismillah, soxna Soda, ñoo ngi lay ziar bu baax. Naka nga gisee ziar bi ak noo ko yëgee?